Ñu ngi leen di ziar, di leen màggal, yéen ñi nga xamante ne yéen ngi toog fii ci Bichri Digital. Reneen ñu demaloon leen Dakar ci musée du prophète Seydina Mohamed bi nga xamante ni moo fi nekk ci diggante musée des civilisations noires ak Grand Théâtre. Biir gi nag moo nekk nii, mu rafet lool vraiment. Nii moom yéene naa képp koo xamante ni mi ngi topp Bichri Digital rek mu ñëw ziar si ko, daal di ñëw visiter ko. Danga fi jànge lu am solo vraiment. Xoolal lii rek, te écran yi ngeen gis yëpp, après avec le guide dana gën a leer. Tout est tactile. En même temps mën nga jànge ci langue bi nga bëgg, langue bi nga xamante ni moom nga bëgg a jànge. Wolof am na, français am na, anglais am na, arabe am na. Vraiment muy lu am solo. Suñu mbokk naar yaa ngi nii, parce que tamit ñu rappeler leen ne musée yi am na Makka, am na Médine, am na Nouakchott, am na Maroc, bi tamit daal di ñëw fii ci Sénégal nga xam ne annexe la aussi. Vraiment tonton Jomaay mu ngoog, tonton Jomaay ngi nii. Basiiru borom mbég mi, macha Allah. Yal na sama borom sàmm te aar te mottali projet bi mook Seydina Ousmane mu sell mi. Lii nag moom man moo ma gën a gën a gën a gën a gën a dàqal fii maquette bi, tellement bien représenté, mu nekk loo xamante ni vraiment am na solo lool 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 lool. Te après vous allez voir avec le guide dina gën a expliquer affaire mu leer. Lumière yi ngeen gis nii muy clignoté, après danañ wax bu ci nekk néegu kan la woon. Nii daal dafa rafet vraiment, lii dafa rafet te wax dëgg Yàlla yéene naa leen ko, yéen ñi nga xamante ni yéen ngi topp Bichri Digital. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jër na ko vraiment. Xam naa après avec le guide di ngeen gën a comprendre, dinañu expliquer tout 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 lépp. Vraiment rafet na.
Muy quatrième musée encore du monde bi. Premier musée bi moom moo nekk seen ginnaaw, image yooyu ngeen di gis, muy Médine, bi nekk Médine ak bi nekk Makkatal Mukarram. Bii moo nekk Sénégal ak bi nekk Maroc ci Rabat. Quatre musées yooyu seen image moom mooy génn noonu di wane. Ok, bi moo nekk Medinatul Munawwara, wetu masjid jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci tegu moom mooy bi nekk Makkatal Mukarram aussi, moom it moo nekk noonu, moo nekk ci wetu Kaaba bi. Bi ci tegu muy troisième bi moom mooy bi nekk Rabat ci Maroc. Bii moom mooy quatrième musée bi. Lépp ñoo bokk benn jàngale bi, moom mooy jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu aju ci wàllu civilisation musulman. Danañ gis ci kanam Makka nan la meloon à l'époque jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Médine aussi nan la meloon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ne mën nañoo jaar ci bu après ñu won leen fu ne rek, ñu won leen fa tuuti. Suñ paree mën ngeen jël seen temps, ngeen del si defaat seen visite ci langue bu leen neex, ci langue yi nga xam ne ñoo nekk ci écran. Turu Yàlla yi moom mooy affiché fii, di wax ne njëriñ bu mu am ci xam ko, njëriñ bu mu am ci këru ko, muy 100 bu manqué benn. Bu fekkee ne fii la moom mooy wane kattanu Borom bi tabaraka wa taala ci ni bindee suuf si, bind asamaan si, bind jant bi, weer wi, lépp moom moo ko bind moom Yàlla, mais di wane kattan bi mu am ci bind bi mu ko bind. Saa yu ko nit ki xoolee war cee am ngëm Yàlla, comme ni ñu koy fàttali toujours: afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat. Na ngeen xool ci gëlëm bi ma bind sax ngeen mënee ci am li nga xam ne mooy gëm Yàlla. Bu dee fii moom mooy buntu taxiyaatu lillahi, mooy nuyu suñu Borom tabaraka wa taala. Si mu indi fi ay xadis yu bëri ci yonent bi, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoo xam ne nit ki mën na koo wax mu doon lu tuuti ci lu yomba wax ci làmmiñam, mais mu mën koo jural tiyaab bu bare bare. Ñu ko waxee ci subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, mën nga koo wax ci lu yomb, mais mën na laa indi tiyaab bu bare bare ci sa.
Ba tey moom la ñuy àndal, mu daan ñu yóbbuwaat ci yeneen écran yi nga xamante ni mu ngi fi.
Fii moom mooy jàngale yonent yi. Fii yonent yëpp ñu ngi fi, dalee ko ci yonent yi Yàlla yónni yëpp, muy loo xam ne mat na ay junne junne yonent, benn par benn mooy ñëw. Kum ci indi rek dana indi lenn ci biographie, langue bi mu doon làkk, bi mu doon làkk Isaa la, indi yi nga xam ne ay miracle yoo xam ne yonent boobu mos na ko dal na ko. Lépp loo xam ne lu aju la ci prophète boobu rek da koy remarqué bi nga mën koo lire jëm ci li nga xam ne moom la ko bëgg. Bu dee fii mooy 25 prophètes yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci Alxuraanu Karim. Xam déjà am na 25 yoo xam ne ñoom Yàlla tudd na leen ci Alxuraan. 25 yooyu ñoom ñoo nekk fii. Koo bëgg a xam ci ñoom da ngay laal ci turam rek mu indil la biographie.
Comme ni ko guide bi waxee, les écrans sont tactiles, yëpp ay tactile la. Lépp loo soxla rek da ngay ñëw rek bës, mu indil la information yi nga soxla.
Nga daal di lire, jàng ci, daal di jàll.
Yonent bi dund na lu mat 63 ans. 63 ans moom la dund. Déjà boo ñëwee, làkk yi ngay njëkk a tànn mooy làkk yi: am na wolof, am na arab, am na, n'est-ce pas, ñëpp ñu ngi lire français. Léegi yonent bi saa sallam ci lu mu fi tënk mooy soo bëggee xam dundam, dalee ko ci bi mu amee un an, mooy année bi mu juddu, ba ba muy am 63 ans, numéro boo ci laal rek dana la indil lan moo événement yi nga xam ne moo xewoon ci jamono jooju. Exemple, boo xoolee bi mu amee un an, ndax yéen a ngi gis li moo ci xewoon, mooy année bi nga xam ne ci la mooy Kaaba bi, muy année boo xam ne waa Makka ci boppam gis nañ ci leer bu rëy buy wane ne kii ñu Yàlla indil am na lu Yàlla def ci moom. Même yaayam bi ko gis, gis na loolu, muy Amina radiyallahu anha. Bi mu amee 4, 3 ans ci la Jibril ñëw ci moom, daal di raxas dënn bi, ba tax prophète nekk koo xam ne set wecc la. Borom bi de wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wuñ la lu nga nekk koo xam ne dangaa am yërmande ci ñëpp. Yonent bi dafa yërëmoon xale, yërëm mag, même ñi nekk doon jullit sax da leen da doon am yërmande ci ñoom, daan ñaan yal na Yàlla dugal leen islam. Bi mu amee 6 ans, 7 ans ci la yaayam génn àdduna. Bi muy am 8 ans aussi ci la maamam bi ko yaayam bàyyee woon génn àdduna. Déjà prophète depuis durant bi yëpp mu ngi dund lu metti, ndax am na lu borom bi tabaaraka wa taala préparé pour mu nekk ci ëllëg. Moo tax dund gi xaw a metti ci moom depuis mu ngi nekk xale. Bi muy am 10 ans bi, 12 ans mu ngi nekkoon ci sàmm ak commerce. Ba muy am 25 ans ci la marié ak ki nga xam ne mooy Khadija radiyallahu anha. Nga xam ne ay doomam yëpp, ñaata doom la Yonent bi amoon? Amoon na lu mat sept doom, six yëpp yaay Khadija moo nekkoon seen yaay. Kenn ki la jurutoon, mu nekk Ibrahim radiyallahu anhu. Mais six yëpp si yaay Khadija, Yàlla moo ko boole ak moom ndax.
Voilà, di leen jégul nag ci qualité sonore bi, day mel ne son bi xaw na am tuuti kii baa ñu ngi koy tuub. Écran baa ngi noonu ba chiffre bu leen bës mu won leen lim tombel ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bokk na ci xale yooyu nga xam ne dund nañ muy Xasan ak Xuseyn, ñu nekkoon doomu Ali radiyallahu anhu. Mu doon dund sax ñu yéeg ci kawam te mosu leen. Jigéen ci l'islam, la femme en général, la femme en tant que mère, en tant que épouse, en tant que fille, ñun ñëpp ku ne ci ñoom am na àq yoo xam ne l'islam yore na ko. Jigéen ci l'islam, li l'islam digale góor loolu la digale jigéen mu def ko. Waaw, Yàlla li mu wax góor ñi nañ ko jaamoo Yàlla, aussi jigéen ñi ñu leen généralisé ni ñu jaamoo ko Yàlla. Loolu lay indi bu ne aussi boo laalee ci dina la indi ay dalil yu tegtale loolu, imma ci Alquran wala ci sunna. Boo ñëwee fii aussi ci femme en tant que mère, mooy koo xam ne le don des femmes, mooy jamono Yonent bi saa sallam ay jigéen ñoo xam ne daan nañ joxe seenu xel liñ doon jàngale. Moo xam ku mel ni Aïcha radiyallahu anha, Yonent bi saa sallam daan wax ne xudu nisfa diinakum min haadil xumayra, jël wa sallam. Ñoo xam ne Yonent bi saa sallam, lu mel ni jigéenu Médine daan wax ne ni'ma nisaa'ul ansaar, ak ka baax jigéen waa ansaar, ndax ñoom kersa teewu leen xam seen diine. Muy ñu nekk mooy le jardin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo bëgg a xam ci doomu Yonent bi wala ay ñi ko meññ, exemple boo xoolee nga gis ne moom mooy jardin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi nga xam ne ñoo jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dalee ko ci Adnaan, ci Maadi, ci Mudar, ba ngay egg ci ki nga xam ne moom mooy Abdallah bi papa Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga dem ci ay soxnaam aussi, ñi ñoo nekkoon soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi amoon na lu mat 11 soxna. Ñu moom mooy Xadija radiyallahu wax na ko, moo ko takk. Bu dee ki nga doon wax léegi mooy Maymuna, nga xam ne dafa gisoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko Yonent bi daal di ko takk. Mu ñoo xam ne moom ko ci takk aussi ci ay soxna. Amma Zeynab nag, Yàlla benn acte bi bëggoon a dindi ci lislaam ak Makka aussi, ki ko sañcoon, fàttali tuuti, mooy Ibrahima alayhi salaam, bi nga xam ne moo àndoon ak soxnaam Haajara ak doomam Ismaïl. Bi ñu ñëwee Makka, fekk dara nekk fi boobu, mu doon àll boo xam ne dara amu fi. Daal di def wooteem bi ci jabalu Xalifa, mooy montagne Xalifa la def woote boo xam ne ñaan gam fa ñaanoon, barke boobu moo topp Makka benn bés ni tey. Aussi ñaan gam fa ñaanoon, képp ku ko wuyu ci woon wala woote bi, da nga mos a ñëw fii ci Kaaba. Bi mu paree ci loolu ne day dem, Ibrahim doo Haajara ne ko: kan nga ñuy bàyyee ci àll bi nga xam ne amul ndox, amul lekk?
Mais bu fekkee Yàlla moo la digal ne nga dem, kon Yàlla du ñu bàyyi neen. Haajara commencé di daw diggante ñaari montagne yi, muy Safa ak Marwa. Bi mooy Safa, bi mooy Marwa. Nekk farata ci aj. Képp koo xam ne aji nga Màkka, am na ku fi mos a aji? Waaw, képp ku aji Màkka, bokk Yàlla nañ aji. Képp ku aji Màkka, bokk na ci farata yi, ginnaaw bi nga defee tawaaf ba pare, mooy wër Kaaba gi, da ngay naan ci ndoxu Zamzam, daal di jàll ci Safa ak Marwa, nga daw ko juróom benn yoon. Li ko waraloon mooy Haajara moomu daw gi mu doon baagante, lu mu doon xool mooy ndox, ndax dina am ku ko may ndox moom doomam, ba Yàlla indil ko ndoxu Zamzam. Moom moo nekk nii, muy ndox mu barke moo xam ne Yonent bi nee na képp ku ko naan, la nga ko naanal loolu nga ciy am, maanaam yéene ba nga am ba nga koy naan, loolu la ci Yàlla di fay. Loolu mooy histoire entre ñaari montagnes yi, muy Safa ak Marwa. J'espère que tey boo demee ay tunnel lañ ko def, nit ñi di fi jaar di dem. Montagne bi dagg nañ ko ba des tuuti rek loo xam ne pour nit ñi mën a à part ça mooy Kaaba gi, mooy Kaaba gi Ibrahim moom moo ko tabax. Bi mu ko tabaxee aussi, bi demee ba ay siècle am jeex, génn faatu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njabootam ko fi des, ñoo xam ne ay Quraysh lañ, moo fi nekkoon ak Banu Hashim. Banu Hashim moo nekkoon fii, fii moo nekkoon kër papa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ci kër gi la juddoo. Aussi boo demee Makka nii nga koy fekkee. Boo demee fii mooy kër Khadija radiyallahu anha, mooy soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii moo nekkoon xaaru Hira, mooy Yonent bi fi mu doon làqatu di jaamu Yàlla bi Jibril fekk ko foofu, moom moo nekkoon fii ci biir. Dañ koy ubbi mu génn, machine bi moo fi nekk. Moo nekkoon àndandoo muy Aboubacar Siddiq, mu gàddaay jógee ko Makka jëm Medina. Di wane ñoom aussi nan lañ bëggante woon, aussi nan la nekkoon sincérité ci seen xol ci ànd gi ñu àndoon, ndax Aboubacar may na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ci tableau bi mooy ba porte Bani Shayba. Kaaba bi nii la meloon jamono moo nekkoon Zamzam, teenu Zamzam. Moo nekk maqaamu Ibrahim, mooy Ibrahim fa mu doon tabax, bu muy tabax Kaaba bi, fa mu doon taxaw ba tey boo ko tiimee marque mooy tànk la pour marque moom. Moo nekkoon yoon bi jaar bu njëkk. Moussa moo nekk ni diggante Makka ak Médine environ 450 kilomètres. Ñoom ñu dox ko lu mat 3 jours, dox fan 13 jours, trois yoo xam ne fii lañ ko def ci xaaru Hira, di làqatu yéeféer yi, ndax dañoo génn rek, nit ñi jàpp ne dem nañ, ñoom ñu làqatu ci benn grotte bu nekk fii, moom ak Aboubacar Siddiq, ñu am fa 3 jours doog a génn continuer yoon bi. Ñu yëpp ay événement yu doon am ci yoon bi, ba ñi nga xam ne egg nañ Masjid Quba. Masjid Quba mooy première mosquée boo xam ne tabax nañ ko ci l'islam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku fa jullee ñaari rakkaa, mu ngi mel ni ko umra. Yaani ñi dem Médine ñaareel buñ génnee, bokk na ci lieu yi nga xam ne dañ koy visite mooy masjidu Qiblatayni, ak mooy masjid boo xam ne dañuy wax ñaari xibla la woon, dañ ci doon jublu ci biir julli bi, ñu orienté leen, ñu jubluwaat ci fi nga xam ne moom moo nekk xibla bi léegi. Ak beneen bi mooy Quba, moo nekkoon Aïcha radiyallahu anha, mooy néeg bi am xeer bi ci kaw. Foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon nekk, fa la génnee àdduna sax, ñu denc ko fa, denc fa Aboubacar, denc fa Omar. Fee mooy porte bi nga xam ne moom la daan duggee ci biir mosquée bi. Lii moo nekk rawdatu sharifa, ñu wax ne rawdatu sharifa mooy ci bee ngeen di gis, moom moo nekk nii. Nga xam ne dafa wax ci xadis ne maa bayna minbari, maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Entre sama chambre bi ak sama kër bi ak sama minbar bi, aljanna moo fa nekk. Te noonu la demee aussi, foofu lañ ko denc, denc fa Aboubacar. Kii nii Fatima la, moom moo mujj a génn àdduna ci ay doomam. Mooy néeg bi clignoté wu noonu. Bu dee bale moo nekkoon Sawda, kële moo nekkoon Hafsa, kii mooy Ummu Salama, Sofiya, Juwayriya, Zeynab ak Maymuna, moom moo nekkoon nii ci ay soxnaam moo nekkoon. Ñoom ñëpp fi lañ nekk bi génn àdduna aussi, ñu denc ci leen jox Baqi, fële mooy Baqi. Moom rek moo fa des aussi tey. Boo demee biir Médine tey, lii yëpp mujj nañ ko boole ci biir jàkka ji. Al Baqi rek moo xoolee, Baqi rek moo fa des. Boo génnee jumaa ji rek moom ngay jàkkaarloo direct ci armeel la boo xam ne moo nekkoon Hassan bin Sabit, nga xam ne moom këram Yonent bi dafi daan dénkaane njabootam, mu doon moment boo xam ne guerre da daan am. Bu njëkk bi moo nekkoon Saqifatu Bani Saïda, nga xam ne bu Yonent bi mu génnee àdduna, mu nekkoon lu métti ci saxaaba yi, mais ñu war a taxaw daje waxtaan ak ba dëppoo ana kan moo war a nekk njiitu jullit ñi. Fii la ñu waxtaanee loolu yëpp, moo tax mbaar mi des bi de. Déjà image yaa ngi moom ak solo. Am aussi ku fa génnee àdduna, loolu mandarga la ci mujj gu rafet mooy Médine. Moo tax Moom ak Màkka yëpp ñoo ci yem. Si seytaane tamit du fa dugg, ay maladie yu bare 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 yu mel ni épidémie yooyu tamit du fa. L'état Muhammadiya mooy l'état Muhammad saa sallam, gouvernement yonent bi saa sallam bu nekkee Madina, yaani gouvernement nii la ko tegee woon. Nga xam ne boo ci laal rek da nga gis ne am na solo bu rëy bi ci am. Exemple, boo xoolee ci côté waqf, fexe woon nañ ba taxawal ñi nga xam ne boromi alal lañ, tabax loo xam ne dana mën a génne, fexe ba ñi yore alal ñu war a génne azaka génne ko, ñu yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñoo ko moom. Dem na ba ci jamono Omar bun Abdul Aziz, dañ daan wër koo xam soxnaam nan la leen bëggee woon, nan la leen fonkee woon, daan wax ni ki gën ci yéen mooy ki gën ci soxnaam, te man ki gën ci njabootam, te man maa gën ci sama njaboot. Yaay Aïcha bi mu koy takk xale la, mais da ko muñal ba màgg bu doog a ànd ak moom. Ki nga xam ne mooy yaay Aïcha ba tey da daan ànd ak moom ci ay courses yoo xam ne daan ko def ak moom pour rek lépp wane mbégte moom ak ndox wala meew moom lañ daan def. Bu dee yii moom lañ daan defaree farine mburu, bu dee yii moom lañ daan xeexee jamono jooju, muy ay flèche yële, ay saag la ak ay ci ginnaaw fële am yoo xam ne seen bopp yi dañ ko doon teg, muy casque yoo xam ne moom lañ daan. Bu dee bii aussi moom mooy bassin bi ngeen di gis defaree ko muy lu woyof, wane Yonent bi saa sallam bu nekkoon ku modeste ak tamit bañoon a yëkkati boppam sallallahu alayhi wa sallam. Mos naa dégg ci lu mel nii ba saxaaba yi am lu leen métti ndax dafa jóg bassin bi takk ci ginnaaw bi, mais Yonent bi wan leen moom ñëwul pour dindi ci àddina bi, dafa ñëw message bu ko jox mu fexe ba jàllale ko ba mu nekk royukaay ci àddina bi yëpp, mais pas mu doon ndox wala meew moom lañ daan def. Bu dee yii moom lañ daan defaree farine mburu, bu dee yii moom lañ daan xeexee jamono jooju, muy ay flèche yële, ay saag la ak ay ci ginnaaw fële am yoo xam ne seen bopp yi dañ ko doon teg, muy casque yoo xam ne moom lañ daan. Bu dee bii aussi moom mooy bassin bi ngeen di gis defaree ko muy lu woyof, wane Yonent bi saa sallam bu nekkoon ku modeste ak tamit bañoon a yëkkati boppam sallallahu alayhi wa sallam. Mos naa dégg ci lu mel nii ba saxaaba yi am lu leen métti ndax dafa jóg bassin bi takk ci ginnaaw bi, mais Yonent bi wan leen moom ñëwul pour dindi ci àddina bi, dafa ñëw message bu ko jox mu fexe ba jàllale ko ba mu nekk royukaay ci àddina bi yëpp, mais pas mu doon day soppeeku la si bi day waaj a jeex, mooy géej bi nii la mel. Boo demee ci
Gis gën daan gis néeg Daan na leen defal di leen fàttali seen soxla.
lii la ñuy wax barrage.
At yi di dem, xalifa yi, njiiti jullit ñi di gën a dëgëral tabaxu néeg bu tedd ba, di ko gën a ñoŋal. Tey jii aji siyaare ju fa dem di nga gis ne sa diggante ak néeg bi lii yépp dox na ci. Baaraas bu ñu liggéeyee xànjar, tabax bu am juróomi miir yu ko wër, ñu muuree ko mbalaan. Néegu suñu yaay Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ci jamonoy nguuru Arabie Saoudite la toppatoo gi jëm ci jàkk ji ak néeg bu tedd bi gën a fës te sori lool.
Mën nañ déglu kii wax après.
Dal leen ak jàmm ci néeg bu tedd bi, ëtt bu sell bi. Moom mooy néegu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii lañu ko denc, jëmmam ju laab ja fii la nekk. Bi at mu njëkk ci gàddaay gi di waaj a jeex, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabax néegu suñu yaay Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Li ñu mën ci néeg bu tedd ba nag mooy dëkkuwaay ba ak ëtt ba nekk ci kanamu néeg ba, muy toll ci 4 meetar 5 meetar. Ñaari buntu la amoon, buntu bi féetee bët gànnaar ak buntu bi féetee sowwu jant.
هنا دوحة لنبي الهدى، كأنك حين تراها معه، هنا يجد المرء سلوانه وينثر من شوقه أدمعه.
Moom daf daan ubbeeku ci jàkk ji, mooy bunt bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yooree boppam bu tedd ba, te fekk dafa daan i'tikaaf, maanaam sax ci jàkk ji di jaamu Yàlla. Suñu yaay Aïcha di ko ko peñeel, di ko defar, di ko laabal. Bu dee nag li nekkoon ci ëttu néeg bu tedd ba, amoon na fa bërëbu taalukaayu safara ak yeneeni mbir yu mel ni tegu giléem wala tegu fas wala mat. Bu dee nag wàll gi ñu xar moo doonoon dëkkuwaay ba ak fanaanukaay ba. Néeg bu woyof la woon, yaatuwaayam mat na 5 meetar, 6 meetar. Guddaayu xadd ba toll Cëslaayu muuru néeg ba ay xeer lañu ko defaree. La féete kaw nag moolu ban lañu ko tabaxee, xadd ba nag ay reenu tàndarma lañu ko defaree, ñu teg ci kawam ay caru tàndarma ak caru isxeer, ñu tegaat ci kawam tabaxu ban bu ndaw. Te suñu duggee ci biir néeg ba, dañuy fekk ne dëkkuwaay bu woyof buy wane dëkku Madina bu yéeme. Lii lal bu ñu ràbb, lii ab njegenaay bu ñu feesal dell ak ñax mu wow la wëtt, lii ab tegukaay la bu am tuuti pepp sha'ir ci kawam, lii ab guttu der la bu ñu wékk mu am tuuti ndox ci biir. Suñu génnee ci néegu Yonent bu tedd bi, ñu yéeg ci kerkeraan bi ñu liggéeyee bant, dinañu fekk ci kaw néeg ba, ci benn wet ci terrasse ba, ab néeg bu ndaw bu ñuy tuddee al mashraba.
Escalier yi.
Yéen mbokki jullit yi, fii mooy kees bu tedd gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkoon mook suñu yaay Aïcha, ki mu gën a bëgg ci nit ñi. Ñoom ñaar dund nañu fii dundin wu rafet, dund goo xam ne cofeel képp la ak sell ak rafetuk àndin. Ki leeral àdduna ci bataaxalam ba, ki bégal àdduna ci yoonam bi mu andi, fii la dëkkoon. Gannaaw bu mu fi dundee 9 at la Yàlla dogal mu defee fii nooyam gu mujj. Yàlla dogalee fii génn àddunaam sallallahu alayhi wa sallam. Fekkoon moo ngi teg boppam ca dënn suñu yaay Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ñu denc ko ci béréb bii nga xam ne fi la suñu yaay Aïcha dëkkoon. Ginnaaw 3 at la Abu Bakar, waajuru suñu yaay Aïcha, Yàlla na leen Yàlla gërëm, génn àdduna. Ñu denc ko ci wetu àndandoom sallallahu alayhi wa sallam. Teewul Aïcha des di dëkk ci néeg bu tedd bi nga xam ni daa dogale woon digganteem ak xabru yi di ko muur. Gannaaw lu jege 10 at lañ rey Omar ibnul Xattaab, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Te fekk booba ñaanoon na ndigal suñu yaay Aïcha ngir ñu denc ko fañ denc ñaari àndandoom ya, mu joxe ndigal ñu denc ko. Ca la suñu yaay Aïcha tabax ab miir buy teqale digganteem ak xabru yi, tabaxaale fa mu jullee, mu des di dëkk ci barab boobu nga xam ni lu rëy la woon ak lu tuuti, di ko dundal ci xam-xam, jàngale ak yar, nga xam ne nit ñi daan nañu jóge fu ne di ko ziyaare si ak di jële xam-xam ci moom. Mu nekkee fa noonu ba génn àdduna, ñu denc ko Baqiya. Ginnaaw ba nag lañu tëj néeg ba faw. Noonee la wéyee ba ci atum 88 ginnaaw gàddaay ba Walid ibn Abdul Malik jëlee xilaafa gi, la digal Omar ibn Abdul Aziz mu dëgëral tabaxu néegu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sàmm bàmmeelam bu tedd. Ca lañu ko dugal ci jàkka ji, tëj ko tëj bu dëgër, mu mujjee doon barab boo xam ni kenn mënu faa yeggale sa bopp. Ginnaaw ga la jënd néegi soxna Yonent bi, yokk leen ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di tabax ab miir boo xam ni moo dox diggante jàkka ji ak néeg yi, ngir ber néeg yi, waaye it ngir kenn bañ a jàkkaarloo ak ñoom buy julli. Bés boobee waa Madina jooy nañu jooy yoo xam ni gëj nañu koo jooy ca bés ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqu, boole ko ak njàqare ak tiitaange goo xam ni ca faatug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko gëjee def. Ndax kat gis gën daan gis néeg yu tedd yooyee daan na leen dëfal, di leen fàttali seen soppe ba. At yi di dem, xalifa yi ak njiiti jullit ñi di gën a dëgëral tabaxub néeg bu tedd ba, di ko gën a ñoŋal. Tey jii aji siyaare ju fa dem di nga gis ne sa diggante ak néeg bi lii yépp dox na ci. Baaraas bu ñu liggéeyee xànjar, tabax ko am juróomi miir yu ko wër, ñu muuree ko mbalaan. Néegu suñu yaay Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ci jamonoy nguurug Arabie Saoudi la toppatoo gi jëm ci jàkka ji ak néeg bu tedd bi gën a fés. Yàlla na Yàlla julli ci yonent bii mu yónni, yónni yërmande ci mbindeef yi, te dolli ko ak mucc.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا.
صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك، عبدك الضعيف محمد بن محمد بين يديك، مصليا مسلما على مفتاح خيريك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وسيلته إليك بهذا الكتاب، فيقول: اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الجبار وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واجعلني بجاهه من الأخيار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الجد وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واجعلني بجاهه من ذوي المجد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الجواد وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واكفني بجاهه كل فساد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الجامع وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واجلب بجاهه إلي المنافع. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الجليل.